Nee na président dafa bëgg a créer ab parti parallèle, te ñi mu bëgg a ronk mooy ñi nekk ci parti PASTEF. D'abord, sa jàngat ci kàddu yi nga xam ne moom Cheikh Bara yëkkati na ko.
Mais loolu bitti la fanaan, mais xam nga ko, lan la président di doyee coalition bu mu teg? Xam nga dafa am waa joo xam ne dafa am lu mu wax démb. Xam nga man nag du ma Cheikh Omar Diagne, man bu ma tuxalee fenn dama naan solo naa ci diw. Du ma jëw dégg loo xam ne ki ko wax peut-être que siiwut wala waxewu ko ci télé yi, may ñëwaat jël wax jooju di ko aaki mu mel ni maa ko wax. Dafa am waaju, macha Allah, ku ñuy wax Bawal Bawal, daf ne: voilà une union politique qui va tôt ou tard connaître une fin. Teg te ne du ñu neex ñun ñu bëgg Pastef wala nangam nangam ak yooyu. Mu ne: nous allons vers une pastéfisation du paysage politique sénégalais. Loolu jottali naa ko fii démb, waaye damay bëgg a wax rek fi ma jëlee. Loolu mooy li leer ci lan ngay gisee lu mel noonu. Mooy pastéfisation, mooy diggante président Pastef Ousmane Sonko ak ki nekkoon secrétaire général Pastef, muy président Diomaye Faye, actuel président. Président Diomaye dafa am lu mu niroo lekk Macky Sall tuuti ci wet googu, di ci dox doxinu Macky Sall ci sama gis-gis. Donte ne Macky Sall boobu bi mu koy def Ablaye Wade, Ablaye Wade dafa parti naam, mais nekkaale ci pouvoir. Moom doxal ko ci parti bi, mu am ci cër lool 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 lool, parce que dafa ñëw occuper place numéro 2, même bu ñu ko mënta waxee noonu, mais nekk ministre de l'intérieur. Lu ne mu def ko, maanaam ci parti bi. Boo xoolee Macky Sall, fépp fu PDS amoon section xam na ko. Ba après bu bëggoon a jël ci moom, mu mujj metti ci moom, mu boole ko li mu dajale feneen ak feneen. Président Diomaye, comme ni ñu nettalee ne ci biir waxtaan mi ngi naan moom mérite moo ko fekki parce que moo ci liggéey lii, moo ci liggéey la. Mais kenn ku nekk dañ la jox sa taas ba pare, nit ñi doon ko ci dimbale, ay nit ñoo xam ne dañ ko ci doon dimbale, comme ni Ngagne Demba Touré mujj nekkee yore ci seen yi. Gis nga ko pour candidature am taxaw tey, bu Diomaye président taxawee tey ba ñu mën koo def wutal fiis ak yooyu, malgré Ngagne Demba Touré mi ngi ci bitti. Mais joxe na stratégie, mais am na ñu mu seqal ay doomu Sénégal yoo xam ne seq na ko ak ñoom ba nga xam ne kii na ko, maanaam seq na ko ak ñoom ba nga xam ne mbir mi ñoŋ na. Léegi lan nga ciy gis mooy bu ñu yegsee fii tey nga xalaata teg coalition, loo koy doyee? Pastéfisation bi ñuy wax mooy léegi diggante Pastef mooy mi ngi Pastef mi ngi gongitoo ci fas fas dara. Maanaam le mot Pastef, Pastef tur wu ñu tënk la ci tubaab, mais ki nga xam ne moo teg Pastef wala ci ñi bokk ci ñi teg Pastef. Xam nga Ousmane Sonko nekkul ñaar ñi xalaat Pastef wala ñett ñi. Mën naa cee jël ku mel ni Matar Sène ak ñeneen, ñoom ñoo ñëw wax ak Ousmane Sonko. Mais Matar Sène dafay doon ku dégg wolof, kon mën naa ne trouver benn tur boo xam ne dana am sens ci tubaab mais am sens ci wolof, mais wolof bi moo ma amal solo. Yaa ngi ci baatu fas ak fecc. Léegi kon day président Diomaye bu taxawee day nekk diggante entre Pastef ak pecceef. Pecceef gi maanaam li ñu fecc, fecc ko lëre mën nañ ko ci gisaale, mais fecceef lay nekk. Mais yëpp rek day mujj paysage politique bu Sénégal, lépp day mujj delluwaat ci entre ñaar ñi. Loolu nag échec bu kan la? C'est l'opposition sénégalaise qui a failli échec. Ñii ngay gis fii ñuy wax yëpp, boo waxee Moussa Moustapha Diakhaté, Doudou Wade, wax APR wala kenn, au lieu ñu jéem a opposé benn régime wala benn doxalin wala benn parti politique, ñoom dañoo ñëw di opposé benn nit. Mais parti boobu dafa am sens, ñoom ñu takkatoo ba mel ni bale bale, waaw, daal di ne kenn kii moo ñuy doxal parce que moo ko mate ci jikko ak taxawaay. Ñoom it ñoom ñu jàpp ne bu ñu attaqué kooku affaiblir nañ nangam, mais bu ñu attaqué waale kooku dañuy affaiblir seen bopp, parce que lii bu sottee mooy APR gasi ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, paysage politique Sénégal day dee complètement. Léegi diggante président Diomaye, pecceef fecc ñay fecc kóllëre ak ña fecc kóllëre, ña fecc woon kóllëre gi ñu leen jox ak askan wi, parce que ñu jox la xaalisu réew mi nga ne ko dëndiix ba ay rapport épinglé la. Tey jii yaa ngi gis suñu xoolee ña fay dem tey, comme ni ko Cheikh Bara waxee, loolu mooy dëgg.
Ñi ko nar a renforcer. Démb rek maa ngi am waxtaan ak sama genn góor goo xam bi muy pare dañuy waxtaan, bi pare bi muy dem këram fekk na benn maire boo xam ne mi ngi jógee Casamance ci maire APR yi, boo xam ne dafa ñëwoon pour gisante ak coalition bii di teg. Fa la ñëwoon pour loolu. Lan ngay gis mooy bépp maire APR, 527 maires la Sénégal am compté, wala 500 et quelques en tout cas, pour ma bu samay chiffre kii ëpp na 500 et quelques localités yu maire yi nekk. Mais li ci Non, dama ne la.
Am ñu recevoir ah.
Problème bi mooy ñi nekk ci seeni maire yi xam nañ ne gone ya fa nekk Pastef, maanaam vague la boo xam ne daf leen di alawti. Ñooñu dañ te danañ xam ne Sonko wootewul transhumance. Xam nga yii di wax nii yëpp tey parti politique yi muy APR, man benn wax la Sonko wax keroog bi mu naan APR dañ ko war a tas, laa ne ko xanaa mu wax ko politiquement, mais tas APR mooy gënul sax ci Sonko. Damaa wax ne parti yii ñoom dañoo waroon a sant Sonko, parce que bu Pastef tijji woon ay buntam naga ni nit ñëpp ñëw nañu transhumance. Transhumance boobu Pastef bañ bëgg kenn ku nekk toogal sa fa nga toogoon ba sapeur ñëw, comme ni ko gars yi di waxee, mooy na nit ñi gore. APR nga gëm fa nga nekkoon, yow Pape Malick Ndour toog fa, boo amee dossier nañ ko lijjanteeg yow. Waa Pastef sax bu ñu amoon dossier nangam ak nangam. Beneen bi nag mu am ci waa Pastef ñoo xam ne mën nañoo nekk ci suñ biir ba pare doon ñu dul jub ay DG wala nangam nangam. Tey rapport bi mi ngi waaj a génn, te dafa am benn méthode Macky Sall bu mu daan def pour boo gisee président de la République tey mën ngaa gis ci parti Pastef am ñu ko topp ci ku ci am rapport ci ñoom, da nga xam ne Sonko du sa rawukaay. Coalition bii ñu teg moo tax bu jëlee coalition bi jox ko Mimi, même baat boobu gars yi di wax naan ay da koo rëcc ak biñ bind ne.
Mooy rapport kii bi.
Waaw, rapport commandité la.
Commandité, waaw,
loolu mooy ku dem fee raw. Maanaam loolu noonu bu ko waxee juumul de, bu fekkee ne moo ko wax laa wax de, te gëm naa ne moo ko wax, juumut, du lu mu juum. Li muy wax mooy ndegam ki ma taxawloo mbir mi la rapport jàpp, ma mën a teg sama conc mu mucc. Keneen ku dugg mel ni la yonent bi waxoon rek, ku dugg kër Abu Sufyaan raw nga, mooy ku dugg kër bàjjen raw nga. Bàjjen nag moom taxaw fi rek nekke fii comme moom rapport nee nañ, rapport nee nañu rapport épinglé na ko. Bàjjan moom ak lu mu mën a wax mooy ku fa dugg raw nga, mooy dugg raw, maanaam benn xeetu li ñuy wax ak sigindee moom la wala di wax sigindee mooy épée de Damoclès mi ngi leen tiim. Mbooleem ko am rapport wala ñu toppoon la ci dossier, comme ni ko Cheikh Bara waxee, maanaam ñi nga xam ne dañu amoon ay dossier ku ñu waroon a toppee ay milliards, nga jékki-jékki ñu lay toppee ay benn bennaan yu bëri nag, révélation yu bëri leeraat par rapport ak li nga xam ne maanaam moom la ñu doon wax. Kon Cheikh Bara dafa ñëw démb confirmer. Man Cheikh Bara damaa jàpp ne Pastef amuñu fayam. Démb ni mu ko génnee ak façon bi mu ko defee, wan na nit ñi li Sonko doon wéyee te waxu ko kenn.
Apparemment expliqué lu bëri en ça.
Non, daf laa
li doon xaw di murmuree naan am na ak amul ak je pense ça a été clair, non?
Dëggantaan, parce que Sonko wax ji yëpp mooy li ko nit ñi di wax nii seen diggante, da nga cee war a xool Sénégal fi Sénégal toll. Sonko daa xool loolu, même jël congé bi sax Sénégal a tax pour waa ji toogaat xalaataat, parce que nag ki ñu dénk réew mi, nga xam ne yow da ngaa bëggoon ne yow réew mi rek la war a ñor, nga waxal ñu ko sa bopp, ñëw un certain 3 le 3 avril 2024 ne ñu bokk na ci mesure yu ñuy jël. Mesure yooyu buñ koy jël mooy ku nekkati président da ngay démissionner sa part, samay ndomba tànk bàyyi naa ko. Ñëw ne yow da ngaa ñëw pour rek consacrer lii. Waaw, mais buñ la gisee après yow nga jógee ci loolu dem di politique yi, boobu ban kàddu la? Fekk maa ngi fi, ordre politique du tege ci kaw ordre légal. Mais buñ la gisee nga ciy wax responsabilité, kan moo yàq projet bi? Kan moo yàqal Sénégal ku dul yow? Xanaa neewoo Sénégal nga bëgg, Sénégal moo tax ngay kii. Problème bi mooy république la, ah république dañu république amul xarit, amul nangam. Pourtant république li feeñ mooy Sonko ci amul xarit, amu ci mbokk, amu ci àndandoo. Sonko, est-ce que gis nga ay waa këram wër ko ci biir cabinet? Dama lay laaj, doo ma ci gisal kenn koo xam ne danga naan ñoo ko wër ci cabinet. Xanaa bu weesoo ki nga xam ne danga naan protocole la, muy comme Jibi Gueye Ndiaye, te xam nga ne loolu côté mentalité, mais kee Tey li la woon gënoon a kii Diomaye, président Diomaye tey ña ko wëroon dog doon Pastef. Xam nga yow yaa ngi wax Maada kii ak Salimata Dieng. Mais Imam Tahirou Fall.
Parce que mu démb laa lañ ko dàq.
Yow kon yaa ngi doog a yëg ne Imam Tahirou Fall dañ ko dàq. Ak yow li nga ko doon invité fii yëpp.
Démb laa ko soog.
Ba pare nag di de bëggoon def ci bopp nit ñi di jël ay xeeti wax. Man loolu ba ma ko déggee, man ba ma déggee ñu wax loola la sama xel tey. Imam Tahirou Fall ak ni ko nit ñi xamee.
Mais def nañ fi émission plusieurs fois.
Ak ni ko nit ñi xamee. Maanaam booba mooy ñi nga xam ne tey wóor na ma ne suñ fi nekkee lépp lu may def ci lu dul yoon. Xam nga boo demoon bay da nga xëy bëgg a def dara loo xam ne maanaam tey nga yor sa jabar bëgg koo fase, képp koo xam ne boo taxawoon ak moom ruse ko ba doo fase jabar ji, da ngay ut dikk sa digganteeg moom. Li mu bëgg a def, maanaam tey li mu bëgg a def jamono bii, ku ko jubóoleeg Sonko jamono bii tey Sonko moo ci bëggul ku ko jubóo. Am nay jamono bëggul ku ko jubóoleeg Sonko. Bi mbir mi leeree jamono yi, ku ko jubóoleeg Sonko tey moom mooy amaat temps. Maanaam mook Sonko danañ juboo, amuñ problème. Maanaam président de la République ak premier ministre fi ne nii dootuñ am problème.
C'est sur le plan politique.
Voilà, maanaam diggante mag ak rakk, xarit ba fa newoon nekkatu fi. Loolu moom dama la koy wax. Mais nag président ak premier ministre, est-ce que soxla nañ sax pour ñuy nekk xarit wala nangam? Ablaye Wade bi muy ñëw ci gouvernement Abdou Diouf ñu ko fiy teg, lu taxoon? Parce que dañoo xam doole ji Ablaye Wade yar, ñu defal gouvernement mu nekk ci ministre d'État te kenn du ko gisee traître. Am na nu opposition bi doon taxaw tey demoo. Tey ma jox la exemple: bu opposition bi demoon législatif yi, li Sonko am, li Pastef am 130 députés, ñoom ñu am ko, lan mooy am? Cohabitation mooy am, même bu fekkee ne ni mu mel ci France amu ko. Mais bu neexee waa APR, gis nga bi Sonko nekkee premier ministre, dee demee ñu def motion de censure. Pour lan? Sonko leen neexul. Lu tax boobu bu ñu defoon motion de censure, xam nga nu ñuy def? Président day ñëwaat nommé waat gouvernement bi, ñu defaat ko. Bu boobaa kuy tardé? Loolu mooy cohabitation. Kon tey mu neex la wala mu naqari la, cohabitation day am. Léegi nag cohabitation ñaar mën nañ koo seq, muy opposition bu responsable ak kiy jiite réew mi mu responsable. Seen ñàkk a jubóo googu sax mën naa gën a doon xéewal ci réew mi, parce que kenn ku nekk da ngay surveiller sa bopp. Gis naa ko fii sànq, da ngay surveiller sa morom parce que sàcc dootut am. Maanaam li ñu jàpp ne problème la, gis nga Pastef danañ jàngal Sénégalais Sénégal. Xam nga Sonko waxoon na ne jàngal nañ leen l'art de gagner en ayant raison. Maanaam Sonko damay wax ne xelu nit ñi na dal ci nii mu nekkee premier ministre. Boo gisee su Guirassy doon wax naan mosuma dund kii bu mel ni nangam, la mu war a def, comportement ba mu war a yor tey ci république bi dana ko yor. Dafa dese woon rek jàppoon ne ak par exemple da nga jotee sa jabar, bu ngeen bañee tàggoo, loolu la islam santaane, tong ko ci lal bi wala tong ko ci nangam, defal ko lépp ba pare, mais téye sa bopp. Bu demee ba yegg feneen ngay doog a ñëw ci état bu bàcc bàccal. Dañoo tolloon foo xam ne loolu la laajoon pour rakkam ji dellusiwaat. Mais bi mu xamee ne loolu la, wax naa la ko fii jamono la suñuy waxtaan, ma ne la Sonko mën nga koo juumloo ci bu la tegee fu rëy nga décevoir ko. Dama ne la genre Sonko yi ay Ablaye Wade dafa am ñoo xam ne ñoo bokk tempérament. Suñu la jegee wala ngeen jegente, mën ngaa def loo xam ne suñuy wax mën nañoo wax lu leen yàqal. Ma tegoon ci ne la waaye subaana maa su la jàppee adversaire, pour ne pas dire ennemi, mënatoo koo juumloo. Moo waxoon la ne la Sonko ni mu gérer mbiru Macky Sall ba yegg si fii ak stratégie yi mu def, war ngaa xam ne Sonko bu la xasee jàppee adversaire yii di xew nii, xam nga dafa la waxoon le 8, avant le 8 dana am luy xew. Mu ne pendant le 8, après le 8, après le 8 mu suy cuuraay dëmm ñëpp jëfur ci le 8 bi da nga ciy boolewaale bi Cheikh Bara doon wax ak keneen ak keneen, parce que tôt ou tard bu mbir mi génnee nit ñi danañ xam ndekete Sonko lii la doon dund. Yenn saa yi nga gis jigéen nekk ci biir kër, ñu jàpp di dóor di toroxal, muy muñ, muy nangam nangam di muñ. Gis nga muñ googu muy muñ sax day dem ba day soof jëkkër ji, maanaam parce que bu sañoon, bu jëkkër ji sañoon ñoom ñaar ñuy xëccoo ba mu mocc ko. Muñ googu muy muñ nag, ndax comme li ki ne laam di wax naan sëy xare la, saa yoo ca juree doom jam nañ la. Sonko dañ koo jam, maanaam biñ leen joxee réew ak ki nga jox réew mi jam nañ ko jamono yi muy muñ di souffrir. Bis nag day ñëw seetaankat yi ne nii dépp yam ci ndekete kii mi ngi fi doon dund lii. Moo tax sénégalais yi dañuy gën a bëgg Sonko, parce que sénégalais yi dañu gore. Te lii ñu leen wax tey nga xam ne te buñ la ko waxee, xam nga dañ lay wax junju ñu nga def chronologie bi.
Xool ñi mu dàq ak xew-xew yi amoon ci ngay xam li Cheikh Bara wax démb. Doo gis kenn ku génn weddi ko, ku ko teggi teg fa lu tàng doo fa teg tus. Te man nag xam naa li tax may wax, ma lay wax li ma lay wax.
Non, teel sa loxo foofu parce que Dafa war a jël tout de suite.
Voilà.
Thioune, ñu ngi lay.